Tey nag lu tax ma génn, parce que mun naa ni laal nañ ma quoi, parce que saa su ma waree wax rek ci réew mi, damay génn wax. Moo warta wax, damay nekk ci samay affaire, parce que live yi gañew ma ci dërëm, aw ma ci, amulma benn njëriñ. Combat la boo xam ni suite logique la par rapport ak mic bu ma yàgg a téye di rap, di kaasal sama askan. Boobu xaw ma sax lan mooy politique. Ba tey jii am yeneen jumtukaay yu bees yu génn, ma koy utiliser en tant que rappeur, di taxawee taxawaayu rappeur, di solu solu nu rappeur, di wax waxe nu rappeur. Donc rap boobu moo nekk ci man. Kon rappeur mooy wax ak yéen, du liveur mooy wax ak yéen, du benn tiktoker mooy wax ak yéen, benn rappeur mooy wax ak yéen. Maanaam ay jumtukaay yu bees la yu muy utiliser pour véhiculer message am, comme nu mu ko yàgg utiliser depuis plus de 30 ans. J'ai fait 30 ans de combat. Donc benn politique du ma changer, benn politique du ma yóbbaale, bokk ma ci benn parti politique, œuvré ma pour benn parti politique. Et je l'ai dit partout, day résonner sax ci miir yi, di xeeñ ci miir yi. Mollah moom tel na wane ni amul benn leader politique, bokk ci benn parti politique, œuvré wul pour benn parti politique, liggéeyalul benn parti politique, toogu fi pour benn parti politique. Il est là pour le rap, qui est un mouvement disciplinaire, un mouvement pluridisciplinaire qui regroupe des formes graphiques et chorégraphiques. Moom mu yor mic, yàgg rap, yàgg kaas, wër na Sénégal ba mu daj ci rabam, di waxal askanam, di waxal ay dëkkandoom, di wax ak ñun ak Sénégal au nom de sa patrie. Donc loolu laay continuer ba léegi. Kon rappeur mooy wax ak yéen. Donc ma jël combat bi muy combat détenu yi ak combat, du ma ne détenu yi sax, combat martyrs yi, def ko sama combat. Parce que dama gëm ni ginnaaw ñi dee, ñi nga xam ni ñoom jóge nañ fi, kenn du fi taxaw fii Sénégal ne lu nga subir ëppale nga ma ci. Kenn ci ñoom, à part ñi dee. Bu ñu ne woon kan moo gën a subir à part ñi dee, man maay taxaw. Parce que benn détenu, ay détenu politique yi, kenn gënuma tàng de. Ci dañoo wax rek, am na ñoo xam waxuñu sax, dañu leen dugal ci kaso yi, ñu toog fa, ñu leen di yónnee ceeb, ñuy lekk ba suur, di naan ba màndi, ñii di sport, à part ñeneen ñi nga xam ne am nañ ay séquelles. Kenn du xeebal nit nag gaañu gaañoom. Man dañ taal sama kër, sama kër baay bu mu te bu xam ni man xam naa li sama baay daj pour tabax kër googu noonu. Kuma c'est une vraie histoire qui a existé. Ma gis sama papa nu mu reyante ba tabax kër googu ba dëkkal ñu fa. Ñun ñëpp fa ñu màggee. Ay samba boy, ay samba sora balle, parce que damay xeexa sama nation, ñu yónni leen, ñu yor ay di tirer ay bal fetal, tirer bal fetal ci koñ bi, taal gàlle muy tàkk di tas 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 yi. Boobu kenn ci yéen, kenn, kenn, kenn xamuñ sax luy détenu politique à part les morts. Kon kenn gënu ma nekk victime. Bokk na ci bu may wax li sax damay am aal, damay am envie saaga nday sax nos dirigeants là, parce que damay gis ni traîtrise bu nekk ci ñoom. Kenn ñi mu fi taxaw loxoom fii, maa taxaw fii di xeex, taxaw di xeex, di xeex, sonnal régime bi, lu mu nekk proposé na mu ci àdduna, ma bàyyi ko, ñu mujj dem taal sama kër, sama kër bàyyi. Et si nous étions au Sénégal, ñi ci bëri ci ñi nekk ci diaspora dañ leen di jàpp. Man kenn du ma jàpp, dañ may rey kon Fulbert Sambou, parce que maa leen gën a tàng foofu. Xeex bi nu ma ko teniree, kenn ci yéen amul fitam, kenn ci yéen munu ko, kenn ci yéen amul Yàlla may ko kattan boobu ak secret boobu ba mu mun a yëngal af Sénégalais yi di leen génne loolu. Loolu bu doon man la tey, bu mu doon Sénégal, yéen dañ leen jàpp tëj leen. Man bu doon man la, dañ may daggate, dañ may def ni Samuel Doe, kenn du ma dugal ci kaso, parce que dañ naan kii danger bu mu doon kaso sax boo ko fa dugalee mu fippaloo jeelmaan yi. Kon maa gën tàng ñëpp. Kon dañ ma daan rey parce que mandat d'arrêt international sax am naa ko, këyit baa ngi fi. Dafa jar nag sax kiyaat ko, parce que waxtaan moom wax dëgg ca la. Waxtaan wax dëgg ca la. Diaspora bi ñu bëri buñ fa nekkoon tey jii, jàpp nañ leen ñoom seen biir, tëj nañ leen ci kaso yi. Kon c'est pas parce que dañ la jàpp que yow la nga am possibilité, keneen ki amu ko possibilité. Ñoom tamit war nañ am possibilité boobu. Li mandat d'arrêt international la bu ma yore, bi ma am nguuru Sénégal, 50 000 pages, ils m'ont décrit comme un terroriste. Mi ngi nii. Kon man kenn gënuma doon victime. Lan moo tax ma porter combat bi? Parce que je fais partie des plus grandes victimes du régime de Macky Sall.
2019 laa gëj Sénégal. Ba tey ji anamu ñu newoon ci kaso ba, anañu? Ñu ngi seen biir kër yi di lekk ak seen papa ak seen yaay yi. Ñu ngi fa di dox ay soxla, sol ba set, di dem di taxawaalu ji. Ana ma man? Est-ce que kenn lijjanti na ma? Ana ma? Ana ma? Man mun naa taxaw ne ñoom ñëpp dañ ma wor, parce que j'ai tenu ce combat là, xeex ko, xeex ko ba am lii. Gëj a gis sama ndey ak sama baay. Ñoom ñi ngi gis seen ndey ak seen baay di lekk ba suur, naan ba màndi, ñoom ñëpp. Donc man aw ma ci morom, aw ma ci nawle. J'ai tenu ce combat là au nom des morts, pas des prisonniers politiques, ah non. J'ai tenu ce combat là au nom des morts, parce que dama xam ni kenn moo ma ci gën a metti la moo ñi deele. Moo tax ma tenir combat bi, muy combat boo xam ni dem naa ci ba songante ci ak Ousmane Sonko, du jàkkaarloo ak moom di ko xare. Kenn gënu ma ci metti le. 2019 laa gëj a gis sama ndey, 2019 laa gëj a gis sama baay. Ñoom ñu ngi gis seen ndey, di gis seen baay, di lekk ba suur, di naan ba màndi, di solu, di dem di taxawaal, di tàccoo ko yuuxu. Est-ce que lijjanti nañ beneen keneen ki nga xam ne le meneur de ce combat là, le dirigeant de ce combat là, bu mu koy diriger fii, mu ngi koy diriger man, est-ce que ñoom lijjanti nañ ma ñoom? Est-ce que ñoom lijjanti nañ ma? Un franc bu jóge ci nguur musul ñëw ci man, un franc. Ñii ñi ngi naan ay 500 000 lañ am, ñi am 1 million. Un franc bu jóge ci nguur, sama famille gisuñu ko. Te dañ taal suñu kër famille, dañ ko taal, dóor fa balu fetal. Enquête yooyu dafa war a am, ñu jàpp ñan ñoo dem sama kër wërale pneu yi. Ñun ñoo ko réclamer, la famille Niass. Ñan ñoo dem suñu kër wërale pneu yi, taal ko, dóor balu fetal, indi oto 4x4? Dama ne loolu dafa war a leer. Man, ce gouvernement là dañ ma tooñ ñoom. Xeex naa ba ñëw fii, mais c'est les premiers traîtres ñu ma trahir, mooy as gouvernement bii, régime bi toog fi tey. Un franc sama famille musuñu ko jot, musuñu leen gestu. C'est des lâches, c'est des traîtres. Toog naa fenn foo xam ne benn kilifa, ma ne ko nguur gi liñ ma def, Yàlla ma Yàlla atte ak ñoom. Mu ne ma bul wax loolu, waaye ma ne ko Yàlla na ma Yàlla atte ak ñoom. Kooku toog ba ci benn instant, ma ne Yàlla na ma Yàlla atte Sonko ak Diomaye, Yàlla na ma Yàlla atte ak ñoom ñaar ñi, Yàlla na ma Yàlla atte ak ñoom. Wax ko ak xol. Mu ne ma bul wax loolu, waaye mu recevoir ay man ay waxuma sama bopp man, menace yu ne, Jérôme Bandiaky ku ne Macky Sall ak lii mandat d'arrêt international la. Ma ne kooku Yàlla na ma Yàlla atte Sonko ak Diomaye. Mu ne ma non, bul wax loolu, bul wax. Ma ne ñuy expliquer, dañoo toog rek mu dégg ay coow Sonko ak Diomaye quoi. Mu woo ma téléphone ne ma sa waay, waaw, mu ne ma baal leen waay, bul wax Yàlla na Yàlla atte waay. Ma ne ko ah, lu tax nga wax loolu? Mu ne ah, damaa gis ni ña ngay bëgg a rayante sax, commencé rayante. Man leen ci rayante lañ jëm, parce que dañ ma tooñ quoi, dañ ma tooñ ñii, dañ ma tooñ ñoom, moom Sonko ak Diomaye dañ ma tooñ. Bu dul dara sax man garaawul, nañ dund seen dund, génn, xeexal nañ leen, génn nañ, ñi ngi dem seen kër yi di lekk ak toog seen jabar yi, toog ci seen doom yi, seen yoon newul ci ñeneen ñi nga xam ne dañoo xeex pour ñoom ba amuñu liberté wu dox dem fu leen neex, ba amuñu liberté, lijjanti wuñu ñeneen ñi, ñoom seen bopp la ñu lijjanti, muy Sonko mi ak Diomaye mi. Yàlla ma Yàlla àtte ak ñoom, loolu man maa ko ñaan Yàlla. Du un franc bu nguur gi jël taxaw dem sax dem ci famille, kër famille bi nga xam dañ ko taal ñoom. Un franc bu sama famille jot, un franc bu gën a ndaw musu ko mus téléphone, appel téléphonique sax musuñu ko jot ci ñoom. Ñii dañ ma yoreel àq, yoreel ko sama papa, yoreel ko sama yaay. Sama papa dafa daj lu nekk pour tabax këram boobu noonu. On nous a séparés, ñun, on nous a séparés. Këru nijaay lañ juddoo ñun, këru nijaay, këru nijaay bu kër gu mag la, fees dell ak nit. Sama papa am fa benn néeg kese tundum ak sama yaay, ñun ñuy lalal ci suuf, ñuy fanaan ci suuf. Man ma nekk foofu noonu, nekk xale bu ndaw di xeex ci biir kër gi ak samay ay cousin. Xale bu ndaw di xeex ci ay ak samay cousin. Sama maam bi nga xam ni moo jur sama nijaay boobu noonu, moo jur sama nijaay papa boobu noonu, dem ba xat, woo sama papa ne ko mais il faut nga fexe foo yóbbu say doom, parce que tamit kër gi xat na trop tamit, kër gu mag la, kër gu mag. Sama papa takk ndigam, jël ñu tasaare ñu. Man loolu moo ma yóbbu Tamba, jël ñu tasaare ñu ci famille jàmbur yi.
Man sama papa jox ma grand frère am, mu yóbbu ma Tamba, xale bu ndaw, munu ma sax wax. Maanaam j'avais ay 3 ans, 4 ans. Mu jël samay frères yëpp, takk leen bañ dëgër, mu dénk leen sama maam ku jur sama yaay Dakar. Ñu videl kër gi. Boobu sama papa amul kër. Sama papa ne dinaa reyante ci li may daan sama doole nii pour mun a dem wuti terrain, pour dem wut kër gu may dugal sama njaboot gi. Sama papa reyante, reyante, reyante ba am terrain ci àll ba, ñu naan ko bustaan. Foofu tan ba la tudd, tan ba mbalit lañ fa doon tuur. Mu reyante ba am fa terrain, di yeewu di jóg, lu mu for def ci kër googu, ba kër googu tabaxu pour ci la indiwaat famille bi. Ñaata at ñun ñuy traîner ci mbedd yi, traîner ci àll yi, ñu tasaare ñu, gisuma sama papa, gisuma sama yaay. Am samay rakk yoo xam dañoo judd sama ginnaaw, sama rakk yu judd sama ginnaaw. Noonu la sama papa tabaxee, tabaxee ba mu mat, mu ne indil leen ma samay doom, ñaan ñooñu, ñooñu indi ko ay doomam. Ci la ñuy doog a gisante ñun ñii, ku nekk di xool sa morom. Barke alxuraan, premier jour bu ñu gisantee ñun ñi, dañ doon xoolante nii, kenn xamul kenn. Sama papa moo ñuy présenté naan kii mooy kii, kii mooy kii, kii mooy Youssoufa, kii mooy kii, kii yow magam nga, kii mooy nangam. Suñu papa dañuy présenté boobu, ñun xaw nañ nekk mag nii, di xoolante nii, xaw nañ nekk mag. Mais cette maison là boobu noonu sama papa rayante ba dee, benn politicien gënu ko fay rayante. Ñoom ñëpp ay dañ leen may sax ay terrain wala ñuy leb di taqale. Boobu ay Samba Boy, ay Samba Sora Balla ñëw taal sama gàlle laa wax, au nom du combat, au nom du combat ñu taal sama gàlle ñoom, parce que xeex bu ma doon xeex, position bu ma amoon mu favorable trop ci Sonko ak Diomaye. Ñu ciy sant Yàlla, ñoom ak seen i njaboot, ma leen di xeexal xeex goo xam ni ba ñu taal ci sama kër famille. Benn téléphone bu ndaw sax musuñu ko def jëmale ko sama waa kër, musuñu doxi benn pas jëm ci sama waa kër. Waxuma laa nag daan 1 franc la ñuy jël naan dañ koy jox sama waa kër. C'est des traîtres qui ont trahi ma maison, ma famille. Et Yàlla ma Yàlla atteeg ñoom, te maa ngi wax ak xol, Yàlla ma Yàlla atteeg ñoom. Lii lañ ma sibirloo ñii ba amatuma sax yéene sax, yéene di leen naan damay xeex pour ñoom ñu ci yëg seen bopp. Amatuma sax yéene boobu noonu. Moo tax seetlu leen benn affaire, da ngeen dem ci ñeneen ñiy live di dajaloo ci biir naan dañuy xeexal pour ay, dañuy xeexal Sonko, dañ pour seen Sonko nangam nangam. Lan moo tax boolewuñ ma ci? Pourtant dégg nga leen ñu naan ay non, bu ñu demee gis Mollah, bu ñu ñëwee ci man dama leen dem leen ca xat. Man kenn du ma wax kan laa war a xeexal pour kan laa fi teg, parce que man damaa xam ñoom ñooñu ak Yàlla fu ñu am ci man ak lan lañ ma tegee toor ñoom, lu ma daj ñoom la. Te maa gën a mun a tay la combat bi laa wax, dem fële encaissé ay milliards, milliards laa wax, ak terrain yu bëri ak ay kër. Ils m'ont déçu, ces gens-là. Mais j'ai porté ce combat-là au nom de nos martyrs ñi dee, mais pas ay détenu politique ak ay danga dugg ci kaso bi génn détenu politique, dem bu dem si sa yaay di lekk ceeb ak naan, ñu lay indil ay ceeb yu baax di la cotiser. On n'a rien à voir. Cheikh Omar Diagne détenu politique la, pourtant gisoo ko fenn mu koy réclamer. Karim Xrum Xax mi détenu politique la, gisoo fenn fu muy wër di ko réclamer. Détenu politique du dara, dugg ci kaso génn la. Par rapport ak ñi nga xam ne ñoom ñi ngi woon ci diaspora bi, dañoo daj lu mburu dajul ci fuur, gëj a gis seen ndey yi, gëj a gis seen baay yi. Ñooñu ñoo gën a métti le détenu politique yi foofu. Am na ñenn ñu leen gën a métti le. Doo ne les morts rek après détenu politique, déedéet, détenu politique ñooy dernier yi, ñooy dernier ñu subir, à part ñi nga xam ne jot nañu si subir ay séquelles ak ay torture. Loolu mooy dëgg. Amuñu benn redevabilité bu ñu am bu gën ñeneen ñi. Amuñu ko, amuñu ko. Ñëpp gis nañ sañu kër lu fa jot a yàqu, mi ngi ci internet bii. Ñëpp gis nañ kër, sañu kër lu fa jot a yàqu. Bu ñu wax waxu psychologie naan ay dañ leen di yónnee ay nit yoo xam ni pour ñu xool seen esprit. Ay xale yu ndaw a fa nekkoon, ay liir sax ñu ngi foon. Ñu taal gàlle bi, gàlle bi muy tàkk. Gis ngeen nu gàlle bi yàqoo, gis ngeen nu gàlle bi yàqoo, yàqu yu metti. Photo yaa ngi fi, ku boo bindee sax la maison de Mollah Morgun brûlée, nga xool photo yu yàqu-yàqu yi nu mu grave, ak xale yu fa nekkoon, ak yuuxu yu fa amoon, traumatisme yu fa amoon. Samay jarbaat bu may woowoon téléphone, samay jarbaat bu ma woowee téléphone ne na kër gi nga kër gi ñu nga taal kër gi, bu ne lan la taal kër gi, am na ñu jàng songu Moya moo gën, Moya moo gën.
Man traumatisme di ma dal, xale yu ndaw yoo xam ni ñu naan dañoo tong suñu kër ndax Mollah moo doon dem di wax ji, ñu song suñu kër. Mollah moo dem di kaas, ñu song suñu kër. Ay xale yu ndaw. Gisuñu benn psychologue, gisuñu kenn. Ce gouvernement mel ni yëguñu leen. Mel ni xoolal, mel ni ñooñu existé wuñu. Ñooñu ñooy xaj yi quoi. Benn doomi xaram moo ñu doon xeexal, moom ñu taal seen waa kër, mais moom bokk ci moom. Ñaaw tef googu lañ ma def ñoom. Ñaaw tef googu lañ ma def. Musuñu, man soxla ma seen numéro, soxla ma seen téléphone. Man yàgg naa ko wax, nee naa leen man wut musuma jël téléphone naan damay woo Sonko, musuma ko message dans ma vie. Te numéro bu ma soxla ci àdduna jox ma te tegoog te am na ñu may woo naan ñu pourtant ñi koy dégg, pourtant musuma ne kenn kuy dégganteeg Sonko, est-ce que mun nga maa jox numéro am? Di giiru dund Sonko musul gis sama message, parce que c'est le cadet de mes soucis. Giiru dundam musul gis Sali c'est Mollah, moom musu ko gis. Depuis le début du combat laa wax, début ba suñ jon Yàlla, musuma ne lijjanti numéro Sonko, musuma ko lijjanti. Parce que dama jàpp ni maa ko njëkk ci xeex bi foofu, 10 ans la def ci xeex bi, doon pouvoiriste, mujj doon président. Man j'ai fait 30 ans te musuma doon dara. 30 ans laa def, moom 10 ans, 2024 lay wax, 2014, 2014 ba 2024, 10 ans. Yàlla def ko mu ñu nekk ci kaw, ñu leen di garder. Man 30 ans laa def, ba léegi maa ngi dox ci mbedd mi. Donc man jàpp ma ni war naa ko sax di ko message naa ko ay yow man la nag, je m'en fous, intéressé wu ma. C'est pas, c'est le cadet de mes soucis. Moom xam na loolu. Lu tax ma song nag détenu, lu tax may xeex pour li fi am justice, que justice soit faite, c'est à nos martyrs. Mais defaluma ko keneen parce que kenn ëpp ma, kenn gënu ma nekk victime. À nos martyrs moo tax may reyante te ñu ngi may dégg. Ma porté combat boobu noonu, les gens me suivent. Première fois bu ma génnee ne victime, ne justice à nos morts, commencé di xeex ci réseaux sociaux yi, ci la commencé am ay détenus yi commencé dajaloo di génn ci mbedd yi. Maa porté combat bi. Sénégalais dañoo wax ne ay justice, justice, maa génn def live, commencé xëpp ci kaani, song régime bi pour une première fois. Kii ñëw may mun a jëy ku ko njëkk a song fii. Xam nga fii Yàlla dafay defaroo fii lépp, maa ko jiite. May mun a jëy ku ko njëkk a song fii, maa ko njëkk a song, roof koy galgal, roof ko tàngoor goo xam ni mooy 200 et quelques millions yu ñu joxe woon ba Sonko génne live, Sonko def live du bëgg a wax ak man, mais du wax ak man direct. Maa njëkk a song may mun a jëy, man Mollah Morgun fii def live laa la wax. Boobu gars yi ñuy patti patti parce que gars yi gëmuñ dara. Man dama jàpp ay Sénégalais lañ. Gis nga tey dañuy wuu bu waxee tuuti ñu taaj wee. Man gëwuma Sénégalais yi nga wax, gëwuma leen, seen jikko neexuma, seen jikko neexuma, ils sont très faux. Gëm xamuñu vérité, moo tax bu ñu gisee vérité sax dañuy déranger wu. Ñoom ay dañoo faux quoi. Ma gis naa kenn ko naan mais patriote yi ñoo faux. Ma ne leen du patriote yi, c'est sénégalais, c'est le Sénégalais qui est faux. Mooy yuuxul wuu nga wax ñaari wax bi ay gëmuñ tous. Kon bul xool ci ñoom, waxal te Yàlla tax. Maa njëkk a song may mun a jëy, maa ko njëkk a attaqué. Sénégalais yi ngi nii di seede, man bii ñoom ñëpp tiit taxaw. Ma ne ko ay da ngay génne nday 250 millions yi. Deful woon sax communiqué. Waaye tey maa ngi ko dégg ma naan dafa def communiqué. Mooy fen, deful woon communiqué. Il a fallu ma teg ci choc, xëpp ca nday kaani laa la wax ba Sonko génn sap na wii may la ñu nokki, may la ñu nokki. Ma ne ko mayu ma la nga nokki laa la wax, mayu ma la nga nokki. Say doom gënuñu ñu dee, mayu ma la nga nokki laa la wax. Bu amee ñu la ragal wala tiit la yow, xam nga ne man ragaluma la, tiituma la, lijjantiwuma la, mayuma la nga nokki yow Sonko. Teg ci nday kaani ba mu saf sap. Pour lan? May mun a jëy na ko da ngay leeral kayit, génnal, génnal liste bi, ñan ñan ñoo bénéficié wu. Après ñaata mort moo am, ñaata détenu politique yoo xam ne dañoo commencé génn ci lañ te ñu am fit. Moo tax combat dañ koy porté. Porté leen combat yi gars yi au nom de vos nations. Bàyyi leen di ragal nit yi, ñii duñu tus. Porté leen combat yi comme nu ma koy porté. Moo ko porté, damay gis dëmm yëpp tax waa moo laa moo laa, mais mënuñu ma lekk, mënuñu ma lekk parce que man dama résistant, dama xeex 30 ans de combat, dama résistant. Doomu aadama mënu ma lekk, mënu ma noppiloo. Marquage à la culotte laa la, dama leen dóor ba say yax di metti ak koo doon.
Man rek maa leen yéem, man rek. Sénégalais yi ñuy dëmm dëmm de, man rek maa leen yéem. Man rek maa leen yéem, man rek. Du keneen. Ñeneen ñëpp la ñuy paqueté nii, duulal leen, sosal leen, taqal leen, fenal leen, saaga ñu daw. Ñun loolu yi def loolu yëpp, man ci loolu laa màggee. May mun a jëy boobu noonu ne ko génneel liste bi, ñan ñoo bénéficiaire. Après ñu gis waaw gars yi commencé di dee benn benn, booy di dee, booy gaañoon yëpp di dee, booy yeneen booy génn, gisuma dara, gisuma dara, man kenn woowu ma, kenn nangamu ma. Maa porté woon combat boobu. Moo tax réew mi war a, Yàlla moo xam lan moo tax réew nu ko toroxalee sax mu am ay nit yu mu baaxal pour ñu ñëw dimbale réew mi. Réew mi amatul ay professionnels ensemble, mais ba léegi am na ay combattants yu fi taxaw. Yàlla munul toroxal ab réew, toroxal ko ba mu torox tot, kenn baaxu fa. Day am ay ñenn ñu dëggu ñu taxaw. Barke Alxuraan. Maa fi taxawoon. Après détenu yi commencé génn benn benn, naan jotuma, kii naan xale bi dee na, kii dee na Grand Yoff, kii dee na nangam, kii dee na, kenn jàppalewu leen, kenn taxawu leen. Sama combat ba. Ñu commencé ñu bëlëfewaat leen. Comme nañ leen di bëlëfee, xam tey dañuy tàcc lii, kenn waxaat léegi ñu ree, ginnaaw sa wuu tàcc, gëmuñ dara. Ko kii yow wuu moo ne tàcc léegi, gëmuñ dara, gëmuñ dara. Nga leen di yërëm rek. Ñu continuer, ñu toogaat, commencé fàttewaat booy nekkaat ci seen politique, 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 politique. Ma génnaat taxaw, tegaat choc bii passé moom dama ñëw déclaré ne bis ni ki tey danaa songu Ousmane Sonko pour détenu politique yi. Ma xeex xeex ba détenu politique yi génn def ñaari marche. Boobu mu porté combat bi, détenu politique yi commencé génn def ñaari marche, dem toogiwaat. Man leen jeexul, jeexul de. Léegi nag Sonko laay song ji. Sonko, ah, ma ne waaw, moom laay song ji man. Gis ngeen live yooyu, live yooyu voyage la ma fekk. Gis ngeen live yooyu nu mu tàngee fii ci réew mi de. Boy, boy, live yi di boy di tàkk, barke Alxuraan rek may enchaîner. Te dama doon xotti géej gi laa la, dama doon xar géej gi. Enchaîner di teg, di ko ci teg tambour battant. Ñuy wax a wax wax, man leen 72 heures leen ma, man taluma seen ndey, taluma seen baay. Kii ngeen di bañ, kii may wax noonu laay boxom bagaasam yi, boxom ndayam laa la wax. Man dama sadik, man kenn attanuma ci xeex. Yaay daw. Ma bu mu demee ba tàng nag, Sonko yabali nitam. Ma fi laa ko waxee, Sonko yabali nitam. Ñooñu ñoo ma jege si, toog ak man, waxtaan ak man, ba wax naa ko Sénégal yëpp ñuy daj. Te ñooñu ñi ngi dégg seen tur yi, ñi ngi dégg seen bopp, xam nañ li ñuy wax. Dama sa combat moom mooy combat wu li nga xam ne moom mooy Sonko. Il faut ngeen nga xam ni sa combat mooy combat wu Sonko. Mais Sonko dafa am lu ko téye. Moom tam justice à nos morts la wax, mais dafa am lu ko gàllankoor. Il faut nga xam loolu ba pare. Ci lañ toogee waxtaan ba mu leer naññ, naññ, naññ. Ñu leeralal ma lii nii, lii yëpp. Après Sonko dina génn nag, lii mu def nii tey jii, lii yëpp leeralal nañ ma ko. Sonko dina la won ni yéen a bokk benn combat. Sonko dina la won ni yéen a bokk benn combat. Kon yow da nga ko war a jàppale. Parce que moom da lay jàppale ci combat boobu, parce que comme sa combat mooy combat am. Kon ñaar mën kenn te ñett du bëri. Moom dafa munul dara ci mbir yi parce que dafa am lu ko fa ëpp doole loo xam ne munulu ko, munu fa def. Moo tax mooy waxu ko Ousmane Sonko nu mu wax tey yëpp, que moom bëgg na justice, bëgg na mbir yi changé, bëgg na, mais système bi mi ngi foofu taxaw ba léegi, justice mi ngi foofu taxaw ba léegi, te bu tant que ñoom ñu ngi fi, justice du am. Kon kooku leeral na ni man ak moom ñoo bokk benn combat. Boobu nag fekk na ay nitam ñëw wax ak man sincèrement, dox ci ay jéego yu am solo, wax ci wax yi nice. Mun naa cee citer ay nit yoo xam ne jar nañ sax citer, parce que luñ ci def la. Te ay nit la ñu yoo xam ni dañoo ñëw liggéey ci. Ku ci mel ni benn Alhamdu Njaay, ñu naan ko Alhamdu Njaay, di doomu ndeyu Ousmane Sonko, di gaayanam, di best bro, du ñu réeroo ci dara. Alhamdu Njaay moo ñëw jege si ma. Cheikh Thioro Mbacké, Ahmadou Na mooy doomu Mbacké yu fay, Mbacké, kii doomu Serigne Mbacké Ndiaye, di doomu ndeyu El Malick Ndiaye, muy Ahmadou Ndiaye, di doomu ndeyu El Malick Ndiaye. Kii ñuy wax naan Ala, ñu koy wooyee Ala, muy Alhamdu Ndiaye, Di doomu ndey Ousmane Sonko, ki nga xam ne mooy le député Cheikh Thioro Mbacké, ñoo ñëw toog ak man, waxtaan ak man. On a tellement partagé seen nom, ñi ngi koy dégg, seen papa yi ba Alhamdu Ndiaye sax passe ma papaam waxtaan. On a vraiment discuté affaire kilifa, yëfu kilifa, ba ma jot le message de la mère de Ousmane Sonko à travers Ahmadou Ndiaye. Ma jot Ahmadou, ñu naan ko Ala, ma jot le message de la maman de Ousmane Sonko, que j'aime beaucoup moi aussi, bëgg ko trop, mu sedd sama xol, moom yaay Ousmane Sonko, parce que loolu depuis combat ba fu mu tàmbalee lañ ma ne ku dul yow yaay Ousmane Sonko du ko déglu. Fii ci biir kër gii, rajo bii nii, portable am bii, day laajte sax ba xam Mollah live na wala live gul, ana Mollah. Da nga sori ci moom, yow Mollah, ku sori ci yaay Ousmane Sonko. Loolu mos naa ko fi wax live, yàgg na. Li ma leen wax ni 2021 la de. Ba suñu jonn Yàlla tey, yaay Ousmane Sonko ku am cofeel la ci man, ci sama combat. Ba coow li amee, affaire bi dérangé na ko trop, dérangé na ko woon trop sincèrement. Après ba mu yabalee ay nit ñi mu yabal, ñëw nañ wax ak man, te man tam wax naa leen lu ma leen di wax. J'ai continué ce combat là. Combat boobu nag, bu ñu ñëwaatee encore, damay ñëwaat encore léegi, pas xalaat, mais di remercier Ousmane Sonko, di ñëw di remercier Ousmane Sonko, parce que bu ko neexoon rek mu ne waaye dem leen ngeen calmer ko, après man nangam naa wax ay wax. Mais non, ñooñ dañoo ñëw calmer ma ba pare ne ma yow ak moom yéen a bokk benn combat, yéen a bokk benn vision, te dina la won ni li ngay xeex lu ko moom nu mu ko bëggee sax, nu mu bëggee mu sotti, romb na la yow. Ma tey jii mu dem dajale des centaines de milliers ak discours bu mu yor, vraiment c'est une fierté. Moo tax tey dama toog ma ne non, waa ji gor la quoi. Ma ne Ousmane Sonko, ma ne kii gor la quoi. C'est neexul, neexul ba neexul, mais kii bu desoon ci moom la rek, moom kese, mbiri changé na. Bu desoon ci moom kese, ñun ñëpp noppaliku nañ, teg nañ armes yi, parce que ñun loolu lañ bëggoon. Heure bi waruñu fekk ñu yor ay armes di xeex. Bu desoon ci Ousmane Sonko kese kese kese, ñun teg nañ armes yi, billaahi, dem lijjanti suñu bopp. Bu desoon ci moom kese, heure bii détenu politique yëpp ñoom seen cas leer na nañ. Bu desoon ci moom kese, suñu martyrs yi, xale yi ñu rey, kon ba léegi suñu jonn Yàlla tey justice am na. Mais li ñu waxoon ñoom moo leeral ni que loolu moo tax ba léegi desul ci moom, parce que daf cee mënul dara, dañoo lem loxoom. Kon nga xam ni moom mi ngi dund sax ay service, mais bu desoon ci moom rek mbir mi changé na. Moo tax man regretté wu ma ba ma tàmbalee combat ba ak ba ñëwee wax ak man ak nan la ñu doxalee, regretté wu ma ko. Kon Ousmane Sonko nitu parole la, parce que li mu waxoon mi ngi ci ba léegi, mooy détenu yii ay njabootam lañ, détenu yii ak mort yii ay ci njabootam la ñu bokk. Mu doon subir injustice, moo tax xale yooyu génn ñu rey leen. Kon loolu man moo ma giifal man, mais kon man gisuma leneen lu may noppiloo fii, amul. Parce que fii ku fiy xeex, fii ku fiy xeex, booy xeex nii ay 2021 lañ commencé ak 2024, mun nañ ma tërën, mun nañ ma noppiloo wala suul ma, wala man mi nga xam ne gars yi 98 laa commencé xeex, 88. Man mi commencé xeex 88, mun naa ñëw ba 98 ma diriger grève Union nationale des élèves étudiants du Sénégal, bokk ci leader yi ba ci 2025, ay gone yi judd 2023, 2021 di ma jommi. Loolu dafa mun a ne. Kon man ku may noppiloo amuloon. Dama doon taal temps bi rek, chaque jour ma taal temps bi. Bokk nañ ci tamit benn Ndeye Khady, gis naa mi ngi insister sax, xam naa ni xaw ma dafa bëgg a dugg, xaw ma, je sais pas, wala xëy na xamul maa ngi live. Gis naa ko muy insister, Ndeye Khady Ndiaye, di ko remercier aussi, vraiment nit ku baax la. Moom it bokk na ci ñi nga xam ne dox nañ sama diggante ak Ousmane Sonko ci bi ma tàmbalee xeex bi. Dox nañ sama diggante ak Ousmane Sonko trop, wax nañ ci wax ju rafet, taxaw nañ ci, def nañ lu ne. Muy Ndeye Khady Ndiaye, di ko remercier bu baax. Donc lu muy firnde rek moom mooy moom Ousmane Sonko li mu doon wax, li mu doon wax moom Ousmane Sonko li mu waxoon mi ngi ci ba léegi. Mais bu desoon ci moom la rek mbir bi changé na. Kon du ci Ousmane Sonko. Kon lu waay wax Ousmane Sonko yaa ko tooñ.
Lu Yàlla, lu waay wax, lu waay wax ci Ousmane Sonko rek, yaa ko tooñ. Waaw, loolu lu ñëw wax ma la, yàgg na. C'est vrai, yàgg na bu ma naan yaay Ousmane Sonko ku am cofeel ci man la, parce que ñu nekk Ziguinchor sax, dëkk ci koñ boobu noonu, HLM Néma, xaw ma, ñooy ñëw di wax, di expliquer ne Mollah, yow yaay Ousmane da lay déglu, dafa am cofeel ci yow quoi, da ko neex. Yaay Ousmane xëy na ni may waxee ak samay kii, des fois ma reetaan loo wax lu am solo, dugal ci fën. Donc loolu, pour nga bañ nit ki, c'est tout un problème. Pour nga bañ ma nii nii nii, il faut que nekk nitu safara dëgg. Parce que man damay wax amay soxla, di ci dugalaale fën, nit di ree, damay ñu feebar tëdd ci lal hôpital sax, mun naa leen yëkkati. Bu ñu leen wanee sama benn live rek, mën nañ jógaat. Ñu nekk ci lal hôpital sax, dama leen di faj. Thérapie la. Nit ku ma bañ rek, nitu safara nga. Non, ku ma bañ dëgg dëgg dëgg, xamal ni dara Yàlla sax xajul ci xolam. Voilà. Moom moo am cofeel boobu. Lu tax loolu? Lu alhamdu bu mu ñëwee, alhamdu lu mu ma wax ne ma même maire bi, vraiment, le fait que nga dal nii sax daf ko neex, parce que dégg naa ko téléphone, loolu la ma wax ne ma vraiment je vous remercie, le fait que ngeen wax ak Mollah ba Mollah calmaat, dal, nekkaat, parce que diggante boobu xajul seen diggante Sonko ak Mollah. Loolu maanaam diggante boobu nit ñaanu ko Yàlla sax, ay coow ak ay coow, ay saaga, ak wax na sax saaga na, ay saaga rafetul daal ci muy jóge ci Mollah di ñëw ci Sonko, parce que c'est une famille. Maa leen boolandoo jur. C'est une famille, muy Mollah, muy Sonko, maa leen boolandoo jur. Donc damay gis ay frères yi bëgg a nekk ci ay coow ak et cetera, et cetera. Loolu Alhamdu Ndiaye moo ma ko wax direct. Ma ne ko non, jeex na, comme ni ngeen ma ko waxee. Man ay argument moo may daane. Man du ay bandi bandi lu wuy wuy lu saaga fii, jaay kii, yooyu, man ci laa màggee, ci laa namp ba tey nii. Ci laa namp ba tey nii. Xam nga lan moom moo mën a lu yàgg naa ko wax waa APR ne leen waxtaan nga neexal ma wala waxtaan rek nga ma mun a jaay, mais boo ma jaayee bandi moo woon la ni booy bandi ci laay dund, ci laay lekk, ci laay naan. Ay wuy wuy lu nii, ay tëg tëg lu nii. Non, ñun loolu ci lay dee. Donc ñun boo indee argument dañuy ànd, boo ñu convaincre ci ay argument dañuy ànd ak yow. Et sincèrement ñooñu ils m'ont convaincu ci ay argument, muy Alhamdu Ndiaye ñi naan ko ala di doomu ndeyu Ousmane Sonko, muy Ahmadou Na Ndiaye di doomu Sëñ Mbacke Ndiaye, di doomu ndeyu El Malick, ay nit yu baax yoo xam ne dox nañ ci dox yu rafet, muy le député, l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké, muy Ndeye Khady Ndiaye, et cetera, et cetera. Ñooñu laa mun a que pour ne pas citer que ñooñu noonu ñoo ma gën a jege suba ngoon guddeeg bëccëg di waxtaan, di xool nan la ñuy dal, nan expliquer. Ñooñu lañ ma tegal di dem di ñëw, du se waxuñu la sañuy waxi bopp. C'est-à-dire man Alhamdu Ndiaye maa di waxuma la samay waxi bopp, yabuma la balay wax samay waxi bopp. Buñ ma yabalul woon ci yow, du ma ñëw ci yow di wax. Damay wax lu leer. Bu la neexee nga enregistré. Ma ne ko soxlawul enregistré. Mu ne ma lu ma lay wax damay leer. Dama ne buñ ma yabalul woon ci yow, du ma ñëw ci yow. Foofu laay toog, yàqulu ma dara ngay saaga kële xëpp ci kaani yow ak moom la. Dañ ma yabal ci yow, ma ñëw wax la. Kilifa gee ma yabal, ma ñëw wax la li ma lay wax ne la lii du problème mu dara. Lii nga bëgg nii la Ousmane Sonko bëgg. Sa xeex mooy xeexu Ousmane. Yéen a bokk benn combat. Léegi nag lan moo tax justice mënu am ba léegi? Du Ousmane. Dafa am ay bandi yu fa toog di tordre le bras, nekk fa ne justice du fi am pour mettre Ousmane en mal ak yu mel ni yéen. Lii rek, lii rek la ñuy ñaan. Duñ def justice, ngeen mujj wëlbatiku di xeex seen biir, di rayante seen biir. Tey Ousmane Sonko wax na ko ne bu ma leen waxee ne Pastef moom mooy noonu Pastef, c'est ça, parce que dañuy dem ba nga xam ne ñun suñu biir dañuy jaxase, ñuy rayante suñu biir, di xóotoo, di xeex suñu biir, tandis que ñun bu ñu waxtaanee gise juboo. Donc tey jii rassemblement bii nii am na loolu la wone. Man ci sama combat laa nekk, ay principe laay doxee. Man kenn mënu ma guux ci lu dul ay principe. Boo fa tegee lu leer naññ, ma ànd ak yow ñu dox. Kon combat bi magistrat yi la ñu war a wax, magistrat yi, magistrature bi la ñu war a wax, justice bii la ñu war a wax. Ñoo lànk ne duñ def justice. Ak Jomaay sax ci la bokk, ak Jomaay mi leen jiite, parce que moo jiite magistrature bi. Kon lu ñu war a defar, ñoom xam nañ ko, nanguñu ko defar. Mais man ak Ousmane Sonko ñoo bokk benn bëgg-bëgg, moo tax ma génn di ko féliciter, di ko wan ni, di ko remercier, di ko wan ni grand, li la nga waxoon yaa ngi ci. Donc ñun lu ñu war a def mooy ñëw jàppale la, ñëw jàppale la, parce que xam nañ sa bëgg-bëgg, xam nañ sa vision, xam nañ fa nga bëgg a dem. Te loolu noonu, comme am na ñeneen ñu taxaw di la ko bëgg a yàqal, Ñun waruñu nekk ci côté boobu, dañoo war a nekk ci sa côté, parce que dem nañ ba xam ni sa waay kenn gënu la bëgg justice. Maa ngi doo gis premier ministre bu nekk ci biir gouvernement, bokkul ak ñoom ay vision, di critiquer sax gouvernement boobu. Mooy wane ni moom li mu bëgg ak yéenam ak politique am, ñee appliqué wuñ ko. Musu leen ko gis. Premier ministre yëpp ay ko gongo la, ay ko gongo. Lu président wax ñu ne waaw dëgg la, ko gongo. Buy fen sax ñu ne waaw dëgg la. Pour une première fois ngay gis politique ci dëkk muy Sénégal, président ba jaaree gauche, premier ministre ba jaaree droite, ci ay mbir yoo xam ne ànduñu ci te nëbbante wuñ ko. Parce que tey jii bu doon normalement, tey Diomaye warul sax dem fële ci dictateur ba. Yéen gis ngeen Alassane Dramane Ouattara ni mu def opposition yépp, mu éliminer leen. Moom kese moo dem élection, génnee lu ko neex ne 90%, 95% pour une quatrième mandat, xaw ma cinquième. Yow ngay xeex Macky Sall trois mandats, ngay dem di dem di jàppale ci benn investiture ab président boo xam ne mi ngi ci quatrième mandat laa la wax, di def lu ko neex, di buuma ko bummi, au moment où yow détenu politique yi ak morts yeeg ak famille des victimes yeeg ñëpp ñu ngi taxaw pour commémorer cette journée, nga leen fi ñu ko ne yàq bu naqari. Loolu c'est une insulte, loolu saaga la. Dëkk am développement mental yëpp gis nañu loolu saaga la, loolu du respect, loolu du respect. Tu préfères dem fekk ji investiture dictateur boobu noonu nga xam ni li mandat bi yëpp du mandat yu jaar yoon, au moment où ce peuple ñoom ñi ngi génn di réclamer justice, te ñooñu seen deret ak seen ñaq ci nga moo la indi foofu noonu nga toog. C'est grâce à leur sang versé, leur sueur versée ak seen kër yi ñu taal moo la toogloo foofu. Kon toog ñooñu bu ñu leen di commémorer, amoon nga kàddu pour yow sax nga commémorer leen, respect boobu noonu ak amour boobu noonu ñu def pour yow nga toog foofu tey ba am ay protocole di dugg ci avion. Donc loolu acte bi nga xam ni moom la président bi posé, suñu président Diomaye Faye, dem di répondre quatrième mandat sans fin de Alassane Dramane Ouattara, ce pion de la France. Loolu c'est une insulte envers les combattants yi nga xam ne ñoom ñoo libéré cette nation là. Kon fii lu fi am bokk na ci Diomaye Faye, parce que lii du respect ni à son peuple, ni à sa nation, ni ñi nga xam ne ñoo doon xeex, ni à nos morts, à nos martyrs. Lii du respect. Parce que man ku ma woon ci investiture quatrième mandat, ma ne ko saa ah, ma ne ko man sama dëkk dañuy commémorer ñi nga xam ne dañoo dee, tombé sous les balles au nom de la démocratie, au nom de la justice. Ñooñu noonu la ñuy commémorer tey. Tey foofu laa mun a dem, parce que ñooñu journée boobu journée des martyrs la. Kon journée des martyrs boobu moo ma gënal foofu di assister benn investiture politique boo xam ne quatrième mandat. Comme yow da ngaa fas yéene toog fi à vie, xanaa cinquième mandat wala sixième dinaa ñëw, mais je préfère dem commémorer la journée commémoration de nos martyrs. Damay dem foofu. Waaw, bu ko waxoon Alassane Dramane Ouattara, da nga naan ko waaw, parce que loolu moom am nga ci droit, am nga ci vraiment ñi xeex pour ba dee pour yow. Tey fa nga toog noonu dafa am ñu tuur seen deret, ñi ak seen i ñaq, ñii tay la ci seen i bakkan, ñii dugg ci ay kaso, ñii ñu taal ci seen kër yi, ñii tere ñu tere leen, ñi ñu nekk ci diaspora bi tere dem Sénégal, seen papa yi dee ci seen ginnaaw, ñii am nañ ci seen yaay dee ci seen ginnaaw. Mais ñooñu ku leen gën a doon victime? Am na ñu nekk ci diaspora bi ñoo xam ne dañu leen mënuñu woon dem laa la wax, seen papa yi dee nañ seen ginnaaw ñu suul ko. Wala diaspora bi moom du victime? Victime yëpp ñoom, diaspora bi moom du victime quoi, amuñu victime quoi. Ñoom daal RAS lépp nice, ñoom defuñu dara quoi. Job bu fi diaspora bi def, ñoom amuñu victime quoi. Ñoom daal ñoom ñëpp la baax le. Victime dafa weesu toog fii nii ñu teral ak dugg Sénégal nga sa papa dee sa ginnaaw ñu suul ko te gisoo ko. Lan moo ko gën a metti? Lan moo gën a metti nga toog fii nii laa la wax, mu tere la dem Sénégal, di xeex di xeex, ñëpp xam la, ba sa nday dee ci sa ginnaaw ñu suul ko? Lu ko gën a metti? Lan moo ko gën a metti? Kan moo gën a metti la diaspora bi xeex bi? Ñi doon génne xaalis bi, xaalis nga xam ne dafa jafe. Diaspora bi liggéey ba dee, jël seen xaalis jox la, ku leen gën a doon victime? Wala yéen victime Sénégal rek ñoo xeex combat bi sax, diaspora bi nii leen defoon seen loxo, tëj seen gémmiñ yi, yéen rek ko xeex quoi. Voilà, yéen a ko xeex, ñu dugal leen ci kaso bi, après ngeen gagné combat bi. Nañu waxante dëgg. Foog mu am.
Solidarité entre frères, loolu mooy dëgg. Donc combat bi, y a eu des morts, des blessés graves. Ñii dañ la seen liberté la ñu tënk. Liberté dafa fort, dara gënu ko. Mënuñu woon dem parce que bu ñu demee ñu def leen ni yéen ñu newoon ci diaspora bi, bu ñu fa duggoon ñu tëj leen ci kaso yi. Daj nañ lu ne, dañ doon rassembler, ñoo doon génn ci sedd bi, ñoo doon génn ci tàngoor bi, ñoo doon génn di def ay rassemblement, di yuuxu, di ko yóbbu ay Nations Unies, fu ne ñu yóbbu fa. Def daj nañ ci lu mburu dajul ci fuur. Nem dugguñu kaso, daj nañ ci lu mburu dajul ci fuur. Daj nañ lu ne, tere nañ leen bouger, tere nañ leen dox. Ku ci nekk am nga problème boo xam ne ci diggante boobu xew na sa biir dëkk ba tuuse sa njaboot te munoo bouger. Dëkk leen leen micro yi, léegi ngeen jommi. Dëkk leen leen micro yi, waa diaspora bi, léegi ngeen lem ko, xam ni vous êtes les, yéen a gën a tuuti ci victime yi. Dëkku leen diaspora bi micro yi, ngeen dégg, seen nopp dina riir. Donc il faut ñu rappeler gars yi que justice soit faite. Et ngeen xam ni tamit gënul leen ñu yey ci combat bi, ëppale wu leen ñu fi tarfatal ay, bu leen ci ëppalewul, mun leen ñu ci ëppale. Kon chapeau à la diaspora, yéen a xeex ba jot lii. Li mandat d'arrêt international la, yéen a xeex ba jot ko. Kii nii bu doonul woon danger du jot lii. Bu fekkoon doonul influence sénégalais du jot lii, parce que influence bu doy waar la woon ci sénégalais, parce que mi ngi nii, nguur gi taxaw di ko wax, lii régime bee ko wax. Lii la la poursuivi, poursuivi. Sonko sax ëpp ma luñ ko poursuivre, maa ko ëppale poursuivi. Complot contre l'autorité de l'État, acte ou manœuvre de nature à compromettre la sécurité publique ou à occasionner des troubles politiques graves, provocation à un meurtre. Sonko sax maa ko ëppale luñ ma poursuivre. Provocation à un meurtre lañ ma dóoral. Moo tax des fois bu ma gisee taxawaay yi, dama naan ñi ay dëmm lañ. Moo tax des fois may shine, doo leen comprendre, may shine parce que dama naan mais ñan ñoo tax, mais lan moo tax lii nii lépp la pour ñan la woon? Moo tax heureusement mosuma xeex, defuma ko pour ay nit, moo tax mettiwu ma. Provocation à un meurtre, Sonko sax amu ko. Kon danger bu ma doon occupé, danger bu ma doon occupé moo tax ma am lii. Mandat d'arrêt international, danger bu ma doon occupé la. 90% ci ñu fi tëj ci kaso yi, man lañ doon seetaan samay live. 90% te ñi fi génn di fippu, man lañ doon déglu, may leeral mbir yi ba ñu am bëgg-bëgg ba naan dañuy génn di défendre Sonko. Bu ñu nee bëri coow li, ñëpp lem. Ah, moom la de, kii naan du moom daa wóoruma daal man, ah man ñii man ñoom ñoom. Bu ñu demee ba am yëg-yëg bi ba bay génn, bay xeex, bay wuti carte, 90% laa dañuy ñëw ne Mollah, yow yaa tax. Dañ naan yow yaa tax, du jeex. Chaque jour ma jot ko: grand, yow yaa tax ma xeex. Ah, ki naan grand, yaa tax ma wut sama carte. Ah, dem leen ngeen laaj leen, jël leen micro yi ngeen tànt, ngeen laaj gars yi. 90% ñu dugg ci kaso bi yëpp, man leen doon seetaan, man leen doon xaar ma live. Xanaa tey la neex ku nekk naan man maa ko, man maa ko, man maa yaa lan, yaay lan. Dama laaj, bu ñu laajee Macky Sall xamu la. Boo demee ne Macky Sall kan mooy chauffeur atomisé, mu ne luy loolu. Demal nga ne ko kan mooy Mollah Morgun. Demal nga ne ko kan mooy Mollah Morgun. Nu ma xamoo Ousmane Sonko la xamee Mollah Morgun. Régime mu Macky Sall bi yëpp, koo ci ne Mollah Morgun, mu ne la ah. Loolu ñoo ko fi liggéey. Faut respecter les gens, respecter, jox chapeau à la diaspora, bañ a foog ne yéen rek a moom combat bi, yéen a ko combat. Dara dalaar defu leen ko fi lu diaspora bi deful. Xoolal seen feuille yu bëri yi, lii lépp ba di ma boole tubaab lépp def na ma, man maay le cerveau des attentats. Lii lépp di ma boole tubaab, lii lépp, lii lépp.
Lii lépp diplomatie. Dem ba lu ne nga def ko, mënu nga dem diplomatie di woo, di leen bind ñoom gouvernement canadien bi, ngir Yàlla dimbale leen jox ñu kii, ngir Yàlla jox leen ñu kii, lillahi wa rasuli tax ni, parce que mandat d'arrêt ak diplomatie bokkul. Diplomatie ay lettre la ñuy bind pour ñaan ngir Yàlla jox leen ñu kii, ngir Yàlla. Bu doon dama caapa Yaasin toog nii rek di génn comme yaay xeexi ñëw toogaat nangam, dina am lii, dina am 20,000 feuilles mandat d'arrêt international ak diplomatie ngir Yàlla jox leen ñu kii. Ba taal sama kër, sama famille ak lu ñu daj yëpp, musuñoo gis benn taxawaayu nguur, benn taxawaayu nguur, je parle de l'État, benn taxawaayu nguur musuñu ko def. Des fois dama am rage ak haine di leen xool nii naan ba dama gis ci ñoom ay lâcheté quoi, ay wor. Li 2023, Dakar le 19 août 2023. Donc li may def moom mooy comme nu ma koy waxee, man lépp lu may génne sama xol laa koy génne. Waxuma pour xool lu neex kenn, man lijjantiwuma kenn parce que joxuñu ma lekk, joxuñu ma naan, amuñu njëriñ ci sama dund. Donc man doxuma pour lu émotion gars yi quoi. Man rappeur laa, je suis différent. Boo leen xoolee di may doxee ak ñu gars yi, la vérité doxee sax bokkul. La vérité ñoom ñëpp ñu ngi TikTok, man newuma TikTok, lijjantiwuma ay vues vues ci laa dund ba day nii. Man rappeur laa, dama doon feesal ay stade, kër gi ku meilleur album de l'année, meilleure vente, signé naa autographe bu ne. À mon frère, dama lay laaj sa tur, nga ne ma man la Ndiaye le justicier. À mon frère Ndiaye justicier, écoute toujours Mollah, écoute toujours Kër gi de la part de Mollah Morgun. Dama bind autographe fu ne, dama signé autographe partout. Samay photo gi ci jeunesse sénégalaise bépp, fu nekk lay taxaw doon star di photo wu. Gars yi dama woo di photo. Dama loolu laa xam, ci loolu laa màggee. Génne meilleur album de l'année, meilleure vente, bokk ñu dàq bind Sénégal, adduna yëpp xam ma. May taxaw téye maa gis ci stade bi fees tep, alliance bi fees tep. Loolu def nañ ko. Donc ñun ay nit guuxuñu ñu, ñun waruñu nit. Dañuy daw nit yi sax léegi, parce que nit Yàlla dañoo yónnee ay nit yi, nit yi, nit yi, nit ba léegi dañuy daw nit. Wutuñu luy mayee nit, wutuma luy neex nit, parce que dama si nit laa nekk. Man star laa, superstar ba balaa boobu xamuñ sax kuy Sonko ci àdduna laa doon superstar. Yëg ci seen kese, gars yi yuux yi commencé dab te ubbeegu ma sama gémmiñ. Loolu yëpp dund nañ ko ñun, lépp dund nañ ko. Yëg ci micro, yëg ci scène rek ne nii nii rek, yuux yi commencé, waaw waaw, est-ce que ça va? Waaw, DJ bring it back, mu commencé dal, ñu commencé dëkk bi, xale yi këru sound yi fu ñu dugg ci école yi partout. La dernière fois kii bi ma koy wax, ministre bi ndeysaan, nu mu tudd, Balla Moussa Fofana, mi ngi ma koy expliquer quoi. Xam nga ñu bo am na fooy toll, xàmmee woon nit yi, man xàmmee wu ma leen. Bu may waxtaan ak Balla Moussa, mu ne ma: mais Mollah, xam naa rek ma xamul quoi. Mu ne ma: pourtant yéen a doon jouer suñu semaine culturelle yi. Ci laa xam ne booyal nakate yéen a doon jouer suñu semaine culturelle yi, dañ doon déplacé wu di ñëw di leen seetaan. Ba expliqué ma kër guñ doon nekk bu ñu lycée Cheikh Ahmadou Bamba bu Diourbel, bu ñu invité seen semaine culturelle yi. Xam nga dañuy ñëw midi bi pour mun a wan ne élèves yi ñun ñëw nañ, parce que duñ dagg billet tant que gisuñu ñu. Donc dañu doon wax naan ñëw leen journée bi ay midi, comme ça ngeen ñëw rek présenté wu. Réew mi yàgg nañ ko tas. Moo tax dañuy toog tey, gars yi da xaw ma bës, dañuy ree. À midi kër gi ñun ñu bu ñu ñëwee rek ak suñu sept place bi, dañoo jubali lycée Cheikh Amadou Bamba. Mais sept place bu mu ubbee, ubbi ba ubbi, dañ ne nii rek, élèves yi bum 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 bum, foofu yëpp jaxasoo. Pour ñu dugg ci biir sax problème la. Garde yi di buux, gars yi puus. Waaye dama toogee di xool nii gars yi politiciens ay dañuy ree quoi. Yow lii dund nañ ko yàgg na. Boy di bumax gars yi, bum bum bum, xaj yi ñun du dugg, dañu jël micro bi rek avec gars yi, billet jeex tàkk tàkk tàkk, wala ni ñëw nañ. Bu ñu paree kër googu ñu logé, fu ñu dem noonu, foofu la ñu Balla Moussa bi boobu fa la doon jàngee, fekkoon ci lycée Moo ma expliqué, man xaw man xàmme wu ma ko, parce que ñoom ñoo nekk fans yi, ñun xàmme wuñ leen. Balla Moussa moo ne ma: Mollah, ñun ñoo newoon ci semaine culturelle bi, dañ leen topp. Man keroog waxtaan nañ kër googu ngeen newoon ba wax ma turu kër gi, ki fa dëkk, kër ñoom xaw ma kan, jàppuma tur bi quoi. Foofu ngeen daloon noonu, ñun ñëwoon nañ fa, maa ngi toog nii, nga nekk ci lal bi, yaa ngi tëdd nii, ñuy waxtaan. Ma ne ko: ah bon? Mu ne oui. Ma ne ko: waaye kon yow booy nga grand bu bi mu ne ma: ii, seen booy laa. Mu ne dama leen faawoon Jurbel. Donc ñun rappeur la ñuy taxawee, taxawee wuñu ay liveur rek, ay affaires yooyu. Man new ma TikTok, da ngeen di gis ay ñoom Akhenaton, ay ñoom bu ay jéjé yu booloo, ay yeneen boy yu bëri nekk ci seen i groupe ñuy waxtaan, xaariñ dem Tunkara dugg ci biir. Lu tax doolu ma ci gis? Parce que man bokkuma ak ñoom. Lu mu bokkuma ak ñoom, ñooñu musu amuñu benn aar buñ doon def. Réseaux sociaux dafa xew rek, am TikTok, am nangam, ñu dugg ci di xeex. Kenn xeebalu leen seen xeex, déedéet. Mais man du ma ñoom, man ci rappeur yi nga may fekk, du ma bokk ci seen yooyu ñuy def noonu, du ma ci dugg. Doole ma gis ma dugg ci di nekk ci loolu, musu leen ma ci gis. Lu tax? Lu tax? Parce que rappeur laa, dañ ma ciy wax, man leen déedéet, munuma bokk. Lu tax? Yéen ay kii ngeen, ay tiktokeur ngeen yu nekk di xeex. Ok, xeebalu ma leen seen xeex, mais man rappeur laa, man ci rappeur yi la, bokkuma ci yéen. Mic bi laa doon rap, di rap, di rap, di rap, benn instant ma gis lii rek, ma utiliser ko di ko xeexee. Mais du man ak yéen, munuma bokk ci seen live yooyu, munuma fa dugg fekk fa benn jijji ak na déedéet. Man fu ma bëgg a dugg, damay dugg fekk fa Rex T, fekk fa Alien Zik, fekk fa benn killa buy wax, benn kilifa caat ñu. Man foofu laa, foofu mooy sama place, foofu mooy sama place. Man sama place du ay dugg ci benn groupe fekk fa Akhenaton buy wax, Jiji di wax, Maam Seen di wax fii nii, Ousmane Tounkara. Bokkuma foofu, te kenn du ma jël foofu dugal ma si seen paquet, ma si seen ñooñu, déedéet. Moo tax saa yu ñu ko def ne xaaral ñu dem gis Mollah mu ñëw nanga ndom, dañuy échoué parce que damay bañ ne déedéet, doo leen sama nawle. Dañoo bokk terrain bi, da ngeen foog ni seen nawle la. Duma seen nawle, man rappeur laa. Man sama débat, xam nga fan la war ne, fu ñu may xaare, man ak Caat, man ak Kilifa, man ak Simon, man ak Fou Malade, man ak ñooñu sax la ñooy, man ak Gaston, man ak ñun monde boobu laa nekk. Benn lenn rek lañ bokk, moom mooy portable bu ñuy waxee, réseaux sociaux yi, point rek la ñu bokk, mais bokkuñu leneen. Li may bind ci texte nii ngay gis, texte bi, texte baa ngi fii, texte baa ngi nii. Man damay fanaan di yow di bind texte. Kii texte rap la, démb laa commencé di bind texte, texte rap. Kon bokkuma ak yéen. Man ay ñoom Daara Bibson laay gaayen noonu, ñooy sama gaayen. Ñoom ñooy def benn anniversaire, ma dem defal ko benn live, benn vidéo. Daara Bibson, yeah, shout out my brother Daara bii nanga. Man rappeur laa, rappeur laa, rappeur, rappeur. Maa ngi bind samay texte, di job samay sound. Lii démb laa ko doon bind, di job samay sound, di wax ak samay nigga, waxtaan fo. Kon bokkuma ak yéen mondu, bokkuma ak yéen mondu. Mooy solu solu ni rappeur. Bokkuma ci seen parti politique yi, bokkuma ci seen parti politique yi. Wutuma leen, wutuma lu leen neex. Intéressé seen mbëggeel, intéressé wuma. Loolu leer na. Rappeur la, rap laay déglu, hip hop laay déglu, bind samay texte. Maa ngi ci monde hip hop. Bu ma yeewoo, ñu may waxtaanal ay rappeur la ñuy doon. Ñoom laay teg, yor maa yor téléphone, waxtaan nangam nangam. Non, doo leen ma fekk mukk ci groupe activiste yooyu noonu di wax. Ah, bokkuma foofu, nekkuma fa. Dafa am benn culture hip hop boo xam dama ko war a garder. Duma politicien, bokkuma ci politique yi, bokkuma ci groupe boo xam ne naan dañu kaay ñu dem xeexi pour Sonko nekk président, Diomaye wàcc. Bokkuma foofu. Je garde toujours sama identité rap hip hop, que waruma ko trahir. Donc justice dafa war a am. Damay appuyer waxu Ousmane Sonko bi, que justice soit faite. Loolu moo tax gars yi des fois da nga koy gis partout, ñaan kii fan la far. Muy rappeurs yi nag, maa ngi leen koy wax parce que dama ci waxtaan ak ñu bëri, ne leen dem leen ngeen xool réseaux sociaux yi, dañuy laaj fan laa far. Kon man musuma trahir hip hop.
Man musuma trahir hip hop, parce que dem naa ba ñeneen ñi nga xam ne xamuñu dara ci hip hop di ma laaj fan laa bokk. Loolu respect bu mag sëkk la. Man rek maay wax des fois xëpp ci kaani ci gouvernement bi, waa APR rek, lu mu tuddati, waa APR rek, waa opposition bi yëpp dagg. Man rek maay wax xëpp kaani ci opposition bi, wax leen, waa Pastef daggate yóbbu. Donc man rek maa ci nekk au juste milieu. Yii rappeur dañoo basé wu fële carrément doon ay politiciens ànd ak Pastef, ñii basé wu fële doon ay politiciens ànd ak APR. Je suis le seul rappeur boo xam ni moi ça qui sait faire la part des choses, qui est au juste milieu, koo xam ni day wax au nom de sa nation. Bu waree critiquer gouvernement, il va critiquer gouvernement violemment. Bu fekkee ni dafa war a critiquer keneen, opposition leen, da lay critiquer violemment. Amul keneen. Je suis la seule personne bu ñu naan kii fan la bokk. Et ça, c'est loolu, c'est une fierté. Dama siggil, dama koy wax rappeur, dama siggil hip hop ci ay affaire politique bi, dama siggil hip hop. Je suis le seul boo xam ne benn doomu aadama mënul wax fan la bokk. Waaye peut-être ak mën nañ ko, mun ci yokk ak caat. Oui, ak caat, ak caat, je suis parfaitement d'accord ak caat, parce que caat moom it il est moom munoo ne mi ngi fii wala mi ngi fee. Ak caat, man damay reconnaître nit yi, dama lay reconnaître ay nit. Ñaar ñoo fi nekk fii, kenn jëlu leen yóbbu ci Pastef bàyyi leen fa, kenn jëlu leen yóbbu ci opposition bàyyi leen fa. Ils sont là pour leur nation, au nom de leur nation, di waxal seen nation. Bokkuma fenn fu dul Sénégal, drapeau vert jaune rouge kese. Kon loolu xeex naa ko ba nga xam ni rappeur yi si boppam loolu dañ ma ko nangul, lañ ne wuy, loolu moom dëgg la moom. Buñ la yóbbee Pastef, suba nga ñëw attaqué leen, waa Pastef daw. Buñ la yóbbee APR, nga attaqué leen, ñoom ñu daw. Buñ la yóbbee, kon Sénégal nga fi nekkal ak dëgg, point. Loolu moo tax fu les liveurs de Pastef bu ñu dajalooy, doo leen ma fa gis. Bu ñu dajalooy di def seen affaire yooyu, doo leen ma fa gis. Boo leen gisee les liveurs de l'APR fu ñu dajaloo, doo leen ma fa gis, parce que toogalu ma fi APR, toogalu ma fi Pastef. Je suis là pour ma nation. Sama xeexu bërki dem 30 ans de combat, du ma ko tayle ci benn parti politique nag boo xam ne day dem yoonam. Benn du ma la jox sama crédibilité, du ma la ko jox. Wutuma lu neex kenn, intéressé wu ma, doxuma sax ci yooyu. Moo man rek ngay gis may live, ñële APR mu arrangé la ñu dagg ci xeexee ko, suba mu arrangé Pastef ñu dagg ci xeexee ko kese. Kon fa ma nekk mooy sama ligne bi, du identifié mu ci fenn. Je suis là au nom de ma nation, ci juste milieu bi, di wax ci fu mu jaaree yoon ñu nga wax, fu mu jaar yoon nga dëgg, nga rof ci kaani mu saf sap, ñoom ñëpp ñu xam. Man sama nation moo ma ñor, 18 millions moo ma ñor. Man du ay politiciens ñoo ma ñor, du ñuy sànni carte, ñuy sànni carte ñoo gën a tuuti. 18 millions lañ, 7 millions sax musul inscrire ci liste électorale yi. 18 millions lañ, 7 millions sax musul inscrire ci liste électorale yi, musul inscrire. Donc dindil 7 millions ci 18 millions. Kon lu ëpp ci peuple bi te ñu bokk ci, am fi àq ak yelleef ay wareef seen bopp, ñu fa ëpp du ñu voté. Kon du ñuy politicien, kon politique intéressé wu leen ñu ci ëpp. Donc ñooñu xanaa war ñu am représentant, war ñu am ñu leen di xeexal. Wala que gars yi bu ñu ñëw rek, kii dem Pastef farfa, lu waa Pastef wax baax na, Pastef ñooy yàlla yi, ñooy yeneen yi, lu ñu wax ñu ne ëskay akasa. Bu ñëwee dem APR, wa dem ci opposition bi, lu opposition bi wax rek ëskay akasa, mel ni du ñuy nit. Il faut am ñu nekk fii au nom de tous les 18 millions de Sénégalais, di waxal, doon gémmiñu les 18 millions, bañ a doon les gémmiñu waa Pastef wala waa APR, doon gémmiñu 18 millions de Sénégalais. Man taxawaay boobu laa taxawee, mooy sama taxawaayu rappeur, te dara du ko dindi. Donc di wax régime bii, comme nu ko Sonko waxee, te ma wax ko waxaati ko, que justice soit faite. Ñun la famille de Niass ca Kaolack Bustaan, suñu kër gu ñu taal, dañu bëgg a xam ñan ñoo ko taal.
Ñaata lañu woon bal fetal bi ñu fa tiire? Bandi yooyu noonu di dox nii lañ bëgg a xam ñan lañ, seen modus operandi, nan la ñuy toogee, seen débat yu ñu def, seen waxtaan ak seen dajaloog, ñan la. Dañoo bëgg a xam ñun la famille Niass, dañu bëgg a xam ñun dañoo wax justice bi ne def leen atte leen ñu xam ñan ñooy criminels yu ñëwoon ci famille bi, toog bàyyi ba guddi 2 heures du matin jàpp 3 heures, wërale kër gi pneu taal ko. Fan lañ jëlee pneu yi? Oto boobu noonu ñu ci dugal pneu ba mu fees, heure bu mu ñëw, ñan ñoo leen yabal? Ñan ñoo leen jox xaalis? Ñaata lañ encaissé? Tiire bal fetal ba luñ fa def, dañ ko bëgg a xam. Que justice soit faite. Ñun on est victime, kenn gënuñu doon victime. Munu leen fi wax ba gën ñu rëy làmmiñ ba bu fee doon victime ñun ñu suulu. Dama ne la justice dañ koy réclamer te dinaa ko réclamer ba bu may sàngoo suuf. Et vous saurez que Mollah taxaw na fi réclamer justice ba bu muy sàngoo suuf, du ma ko mus a bàyyi. Et loolu danaa ko teg choc gouvernement bi. Di ngeen wax ñi tey rey xale yi anañu, ñi rey gone yi anañu. Chaque jour ma wax leen ko, seen doom yi kenn deewu ci, ñoom ñëpp a ngi, seen doom yaa ngi naaw, ñii ñi ngi ci Europe bii, ñii ñi ngi ci Amérique bii, xam nañ lépp lu fi xew. Dama ne justice, que justice soit faite. Tentative d'assassinat boobu am ci sama kër, ñi taal ko nuitamment, loolu crime la, tentative de crime d'assassinat. Que justice soit faite. Dinaa ko réclamer sama famille ba àdduna di tukki. Lu ma ci góobee gar ko, te tos mënaluñ ma ko. Koo ci xeexal bu toogee am jàmmam fàtte la. Loolu mooy yëfu politicien xaj kuti mbombo. Politicien du nit, dëmm la. Koo ci xeexal laa wax bu faloo fàtte la. Koo ci xeexal bu faloo tay la. Seen intérêt rek. Man gëmuma politicien quoi, man de nature gëmuma politicien man. Man naawloowuma leen, gaaynoowuma leen, faalowuma leen sax nag. Mooy wax damay am ay rage, ay rage ak rancune, bëgg a sàgg seen nday ñoom ñëpp, parce que gëmuma leen. Ay dëmm lañ. Ci ñàkk ak deretu sénégalais la ñuy dundee. Que justice soit faite. Te duma ko bàyyi tey, te duma ko bàyyi ëllëg. Que justice soit faite. Xeex bu mu laaj dinañ ko jox. Ñii duñu tëdd di dee ni ñu leen di fàtte ci ay discours. Wax naa ko, discours bi neex na Sonko, discours bi neex na, nice. Li nga wax am na solo, kontaan nañ ci trop, mais dañu bëgg acte yi, acte. Il faut aussi ñu créer yeneen forme de lutte. Comme yow nee nga dañ laa tënk, téye sa loxo, bëgg nga justice mais mënoo ko. Du yem rek ci ay bon journée des martyrs, dajale nit yi, yooyu c'est bien, bien beau. Nañu def di combat jàkkaarloog magistrature boobu. Nañu def combat di génn ci mbedd yi di xeex, di yore banderole yi, di yore wane ni lu fi newoon démb mi ngi fi ba tey, que justice soit faite. Léegi nag, au-delà de dugg ci biir salle yi yuuxu ko, tàccoo ko, discours, nañu génn ci mbedd yi di réclamer justice, yore sañu banderole naan que justice soit faite, justice pour. Loolu moo am ci dëkk yëpp. France boo demee ba léegi ay xale yoo xam ne rey nañ leen depuis 30 ans, justice amagul ba léegi. Da ngay gis ñu que justice soit faite pour Boubacar xawma lan, que justice soit faite ba mu fii. Ba léegi gars yi ngi génn. Te lu ma la wax ni France, ay France ak Canada, bu ñu reyee ñooñu, boo laajte dañ naan ñi def na 20 ans. Mais chaque jour que justice soit faite pour Mamadou Coulibaly, benn xale bu ñuy def photo, que justice soit faite. Dëkk yu développé yëpp dañ ko def. Kon tey jii rafet na, lii nice na, kontaan nañ ci journée des martyrs. Mais war nga mun a woo yow nit yi tamit génn ci mbedd yi réclamer justice, réclamer justice. Loolu da nga ko war a def. Ça c'est bien beau, dajaloo, waxtaan, discours, mais que justice bi ci mbedd mi lañ koy amee, duñ ko amee ci salle yi. Justice bi duñ ko amee ci salle yi, duñ ko amee ci discours yi kese. Justice bi dañ koy amee ci wàcc ci tali bi. Donc dafa war a am suite logique. Waaw, loolu nag lu may wax nii noonu, dinaa jëlaat sama téléphone waxaat ko ñam ñooñu nga xam ne ñoom xammee naa leen ci Sonko ay gaayinam, ne leen grand bi que justice soit faite. On est d'accord avec lui. Léegi nag yan stratégie la ñuy teg pour que justice soit faite? Comme moom wan nañu ni régime bandi la, comme moom wan nañu ay nit ñoo fa nekk bëgguñu justice, comme moom wan nañu système bi moo fi nekk ba léegi bëgguñu justice, comme moom wan nañu ba léegi magistrature moo fi nekk bëgguñu justice, dañ ko woo pour mu wax ñu. Mu wax ñu Yan stratégie la ñuy teg? Wala peuple bi bàyyi ko fa sax, parce que moom comme ñun la. Peuple bi ci boppam fera face. Loolu sax jarul bo ba ma ko waxee sax damay mel ni ku ko bëgg a tooñ vraiment. Bu fekkee moom mun na wax ak peuple bi, mu wax leen ni gaañ justice bi, il faut ngeen jóg dox ko. Bu munul, ñun dinañ wax ne na peuple bi génn réclamer justice. Man day fi ma nekk nii, li ma yor nii, saa yu ma yewoo dinaa ko réclamer que justice soit faite. J'ai porté ce combat là te fas yéene wu ma ko bàyyi. Que justice soit faite, que justice soit faite. Ni ñu doxalee mbir yi jaarul yoon. Ay gouvernement boo xam ne amuñu fitu jël benn publier ay liste, publier ay liste, musuñu ko gis. Dégg nañ rek ay milliards. Tey jii gis nañ mu ne ANSD 76 nit la génne yu ñu faat, 76 nit yu ñuy faat. Léegi 76 nit yooyu ñu faat, moom mi ngi naan ne joxe nañ ci 30, am na sept yu ñu répertorié. Calculé 76 moins 37, ku ci nekk famille bu nekk war a am 10 milliards, 10 millions. 76 moins 37, calculé leen, nga multiplier ko par 10. Kon ñaata millions yoo xam ne ñu ngi foofu ba léegi? Te nan la ANSD mën a répertorier 76 nit yu ñu rey, te Sénégal yëpp ñu ngi wax naan 87 morts la? Xanaa am na ay morts yoo xam ne ñoom bëgg nañ mu leer. Maimouna Dièye li muy wax noonu ak wax yu garaaw la, dañ ko war a leeral. Nee na ANSD moo ko ne 76 morts moo am yu ñu rey, wala yoo xam ne seen famille feeñu nañ. 76 yooyu, nee na dañ leen a compliqué, compliqué, compliqué ba nga xam ni 37 rek moo, 30 moo ci jot, 30, 30. Nguur moo garaaw quoi. Nguur day roof di rocci. Nguur du wax dëgg. Nguur du wax dëgg. Waxu nguur benn moo ci dëgg, yu dem fen la, parce que dañ dox ci populisme. Nee na ñoom ANSD répertorié na leen 76 morts. Ñu ne leen 76 morts yëpp gëm ngeen ni ñii dee la ne ngeen ne waaw. Lan moo tax ngeen jox ci 30? 30 ñoo jot 10 millions, 5 milliards, 30 ñoo jot 10 millions. Gars yi ñu ngi def seen calcul nii. Donc léegi kon 87 morts yi ñuy spéculer chaque jour du loolu. ANSD moom 76 la def. Léegi lan moo tax ngeen jox 30 boobu ba léegi? Sept yi ngeen ne sept yi semaine bii ngeen leen di commencé jox seen 10. Ah, donc dafa war a leer. Kon nañ jàpp ni 76 morts la moo am, du 87, 76. Nee na jox nañ 30, am na sept yi ñuy war a jox semaine bii ci li mu wax. Ci li mu wax, man de ku ma ne woon gars yi jotuñu seen xaalis de, ma ne leen c'est pas vrai. Ndekete booy bu ñu génnee 5 milliards yooyu ba léegi suñ jonn Yàlla tey sax mi ngi bëgg a wax yoo xam ne, xam nga, mi ngi bëgg a wax yoo xam ne ñi mu ko wax que moom jotul sax 5 milliards yi. Loolu la bëgg a wax. Ñun comprendre nañ wax bu yegg dafa ko moom que moom même 5 milliards yi pour mu jot sax nu mu ko jotee. Waaye léegi moom mu nu mu mujjee wax jot na 5 milliards yi. Waaw, mais 5 milliards yooyu noonu am na sax ñoo xam ne jëluñu seen 500 000. Dama ne Karim Xrum Xax jëlul 500 000 am, Cheikh Omar Diagne jëlul 500 000 am, ils ont rejeté. Am na ñeneen ñoo xam ne jëluñu seen 500 000, parce que 500 000 c'est une insulte. Am na ñu bëri jëluñu seen 500 000. Léegi nag xaalis boobu anamu? Affaire bi dafa war a leer. Yéen waxu leen ak ay ngaaka de. Gars yi bu ñuy xeex, xeexu leen, xamu leen nu ngeen di xeexee sax, xamu leen ko. Yéen a ngi doon lijjanti seen bopp la ngeen lekk. Dama ne na leer, dañoo bëgg affaire yi leer. Leeralal leen ñu lan la. 76 morts la wax nga fi ne 30 nga jox, sept yi di nga leen jox. Ana ñeneen ñi? 37 moins 76, ana ñeneen ñi? Ana xaalis yi détenu yi nga xam ne ne ngeen ay détenu politique lañ, yoo xam ne da ngeen leen bëgg a jox ñu bañ, ñan lañ? Pape Abdoulaye Touré nee na moom jëlul, il a rejeté.
Karim Xrum Xax, il a rejeté. Cheikh Omar Diagne l'a rejeté. Am na ñeneen ak ñeneen ñu ko rejeté. Xaalis boobu anamu, anamu? Il faut gars yi xam ne ñun newuñu ci dëkk boo xam ne ñëpp dof lañ. Dof yi nag bëri nañ fi, Yàlla moo leen ko mayee, ñu baaxee leen ko ni mooy dëkk boo xam ne taux d'analphabétisme dafa xaay. Ñii jànguñu, jànguñu français, jànguñu alxuraan, amuñu àdduna, jàngalu leen, xamuñu dara. Ñooñu duñu jàng discours, dañuy déglu discours rek tàccu. Boo leen seetloo Sénégal, 90% ay tàccukat lañ. Duñu analyser, duñu noter. Sénégalais feuille ak bic la gën a bañ, mooy feebaram. Feuille ak bic la gën a bañ ci àddunaam. Mais man moom booy wax damay jël samay kii di noter, parce que dama naan waxook dof, damay jël di noter. Nga ne ANSD nee na répertorié na 76 victimes yoo xam ne ñoom dee nañ. Ma bind la 76, ok, d'accord. Bu ñu defee ak këyit yi li nga war a indi nangam nangam wala.